Ngir ngeen di mën a am vidéo yu am solo yi bàyyikoo fii ci Al Mouridiyyah Pro, abonné leen, ngeen activé cloche de notification bi, mooy tax lépp lu ñu dugal rek ngeen mën di ko am. Al Mouridiyyah Pro, la chaîne au service de Khadim Rassoul.
Mbokki jullit yi, sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moom la ñu Yàlla toppaloo, moom la ñu Yàlla Borom bi subhanahu wa taala joxoñ di ñu ko royloo. Mooy ki nga xam ne bàyyiwul dara lu dul ne jàngale na ko. Mbooleem ñi daan jëflanteeg moom, ku ci nekk lay doon sab cër ci mu war laa jubbanti ak war laa teg ci yoon, jëf na ko ba mat sëkk. Moo xam muy way ñàkk yi, moo xam muy way oomal yi, moo xam muy jullit ñu bees ñi doog a dugg ci lislaam, moo xam muy mag ñi, moo xam muy ndaw ñi ak ñu mën a doon ci catégorie yi nga xam ne daanañ jëflanteeg moom. Kenn ci ñoom di way oomal ñi, ñi nga xam ne Yàlla daf leen mën a gan. Sallallahu alayhi wa sallam na mu daan jëflanteeg ñoom, jëflanteeb jubbanti la ak orienté ak teg ci yoon ak lu leen di jariñ, lu leen di mën a jariñ ci seen alal. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla mën a gan, dénk leen ay xéewalam, ñoom kuréel bu am solo lañu ci biir ab société. Rôle bu am solo lañu suwe ci lii nga xam ne moo yëkkati lislaam ci seen alal, ndax alal mooy li nga xam ne ci la dund gi taxaw. Alquran dafay wax ne bu leen jël seen alal yi di ko jox ñi nga xam ne dañoo desee di, ndax alal yooyu ci la Yàlla def seenu taxaw, ci la Yàlla def dund gi ci lay taxaw. Wala tu'tu sufahaa amwaalakum allati jaala Allahu lakum qiyama. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñi ko toppoon, saxaaba yi, amoon na ci ñoo xam ne Yàlla mane woon na leen gan, ku ci mel ni Abu Bakr, ku ci mel ni Abdurrahman Ibnu Awf, ku ci mel ni Usmaan Ibnu Affan, Saad Ibnu Rabi ak Abu Talha ak ñeneen ak ñeneen. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam bokk na ci nam daan jëflanteeg ñoom, ñi nga xam ne Yàlla defal na leen tawfiq ci seeni alal, ñu ko daan delloo ci yoonu Yàlla, daan ci dimbali lislaam, daana leen seedeel jëf jooju. Ku ci mel ni Abu Bakar, Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mas na wax ak Omar ne ko: bi ma Yàlla yónnee ci yéen, da ngeen maa weddi. Abu Bakar mooy ki ma gëm, dëggal ma ba noppi dimbali ma, dimbali lislaam ci alalam. Inna Allaha ba'athani ilaykum fa qultum kadabt, wa qaala Abu Bakrin sadaq wa waasaani bi nafsihi wa maalihi. Ni ki noonu daana wax ne: maa nafaani maalun qattu maa nafaani maalu Abi Bakr. Kenn ci yéen alalam musuma jëriñ li ma alali Abu Bakar jëriñ. Du njariñul boppam, waaye njariñul lislaam la bëgg a wax. Kon daana seedal ñi nga xam ne dañu jël seen alal di ko delloowaat ci lislaam ak yoonu Yàlla, daa leen seedal ngëneel lu rëy loolu leen Yàlla jagleel. Daana leen jubbanti ci ñuy soppaxndiku seeni alal ci anam gu rafet. Saad ibnu Abi Waqaasin nee na Yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf maa seet si, fekk maa ngi tawat tawati faatu. Ma ne ko: man day gis nga fi ma tawat ji toll, nga xam ne jàpp na ne dootu fi yàgg, te am naa alal, te jenn doom ju jigéen laa fi bàyyi ju ma war a dond. Ndax ma jël sama ñaari, su ma xaajee sama alal ñetti xaaj, ñaari xaaj yépp def ko ci yoonu Yàlla? Yonent bi ne ko déedéet. Mu ne ko: ndax ma xaaj ko ñaari xaaj, jël jenn xaaj bi def ko ci yoonu Yàlla? Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko déedéet. Xaaj ko ñetti xaaj, jël benn xaaj bi muy ceer bi nga def ko ci yoonu Yàlla, te sax bari na. Dal ne ko: nga bàyyi say njaboot ñu man seen bopp moo gën nga bàyyi leen ñu nekk ñu ñàkk di aajowoo nit ñi. Ne ko lépp looy dépense ci yoonu Yàlla, di ca laaj, di ca xaar payug suñu Borom subhanahu wa taala, Yàlla dina la ko fay, ba ci lanc wala tibb boo jël def ko ci gémmiñu sa soxna. Nga xam ne kon kooku orienté na ko orientation bu rafet ci mu xam ne def ci yoonu Yàlla baax na lool, waaye nag bàyyil sa njaboot lu ñu mën a sukkandikoo ba duñu soxlaal kenn, loola it lu baax la. Niki noonu daan na leen jubbanti ci di leen digal ñuy maandu ci seen alal yooyu ci diggante ñi nga xam ne ñoom lañu war a dundal. Nu'maan ibnu Bashir nee na yaayam, way juram bu jigéen mooy Bintu Rawaaxa, dafa laaj baayam di Bashir ngir mu jox may doomam ci alalam ji. Mu néggandiku ko at, waaye keroog ba mu ko mayee.
Soxna sa def ne du ma nangu mukk lu dul ne da nga koo seedaloo yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Bañ ñëwee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ne ko: "Yonent bi, sama soxna day nanguta ma may doomam ji di Nu'man lu dul ne da nga koo seede." Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Ndax am nga jeneen doom ju bokkut ak Nu'man?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ndax may nga ko li nga may Nu'man?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Du ma seere ak jeng." Kon ci cadre maye ci sa njaboot, loo bari bari alal na tegu ci kaw ak maandu, mooy ko loo may kii na nga ko may ka ca des. Loolu nag bokkut ak cadre dépense. Dépense nag moom da ngay na ngay maandoo, mooy ku ci nekk nga jox ko la mu aajowoo. Ki soxlam faj nga faj ko, ki soxlam njàng la njàng ma laaj nga defal ko ko. Loolu mooy ak maandu. Waaye ci cadre maye, booy may da ngaa war a tolloole, ku ci nekk la nga may kee nga may ko sa morom. Noonu leen daan jubbantee sallallahu alayhi wa sallam ci ñuy desal seen alal di denc, bañ di jël lépp di ko joxe. Kaab ibnu Malikin dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Ni ma bëgg a tuube de mooy sama alal jëpp ma def ko ci yoonu Yàlla." Yonent bi alayhi salatu wa sallam ne ko: "Bàyyil dara, téyel dara moo gën ci yow. Def ci yoonu Yàlla baax na, waaye na nga téye dara loo xam ne da nga ko mën a dimbali ko ngir nga bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy soxlawu ak a laaj." Noonu leen daan jubbantee ci ñuy bàyyi xel ëllëg, mooy di def ci yoonu Yàlla loo xam ne bu ëllëgee dana leen fekk ci seeni bàmmeel, dana leen jariñ, dana leen jariñ. Abdullahi ibnu Shikhir nee na: "Damaa ñëw ci yonente bi alayhi salatu wasalaam, fekk muy jàng alhaakumu takathur, teg ke ne doomu aadama day dafay wax ne sama alal ji, sama alal ji, sama alal ji, waaye xamul ne alalam la mu ci am mooy la mu ci lekk mu jeex, la mu ca sol mu ràpp, ak la mu ci def ci yoonu Yàlla. Loolu képp la ca am, la mu ci saraxe." Moo tax kon lu am solo la. Nit ki bu faatoo, alalam def ñam koy bàyyeel, lañ cay def yoonam nekkatu ci, lam ca defaloon boppam rek la cay am. Moo tax waykat ba doon wax ne: "Yaa kaanizal amwaali sawfa yaxuusuha zawjul banaati wa zawjatul abnaai, wala sawfa tutraku fi lmaqaabiri mufradan min gayri ma ahlin wala ahmaai, fajcal li nafsika min kunuzika xissatan fi saaxati al aytaami wal fuqaraai." Maanaam yow miy rënk alal ak denc, xamal ne yaa ngi koy rënkal rek say doom yu góor seeni soxna ak say doom yu jigéen seeni borom kër képp, waaye ca bàmmeel yow képp lañ fay dugal, sa dara du la topp, du ay goro, du sa waa famille. Kon na nga teel a jël ci sa alal cër boo xam ne da nga koy dawal ci sa bàmmeel ngir mu mën laa jariñ. Am na waykat bu wax ne: "Ida kaanat al amwaalu li tarki jamcuha, fama baalu matrukin bihi al maru yabxalu." Bu dee alal ji li muy bari bari da nga koy bàyyee ñeneen rek, ñu ci jëf lu leen neex, lu leen soob, ana lu tee, lu tax nga ciy nay ba doo ci def ci yoonu Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala? Moo tax nit ki da ngay teel a jëfal sa bopp bala ngay dem. Yonent bi alayhi salatu wassalaam daana leen orienté ci ñuy feeñal xéewalug Yàlla ci seen bopp, di ko fesal, ndax Alquran mooy wax ne: "Wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddith." Moo tax ku daan soññu way womal yi ko jege woon ci ñuy feeñal xéewali Yàlla googu la. Malik ibnu Nadla nee na: "Damaa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, fekk yére yi ma sol mi ngi ràpp, sama melokaan daal demewul noona. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ma: 'Xanaa amu alal?' Ma ne ko: 'Axa kay, am na alal.' Mu ne ma: 'Yenn xeetu alal nga am?' Ma ne ko: 'Xeeti alal yépp Yàlla wërsëgal dina ma ko. Am naa ay gëléem, am naa ay jaam." Ci jamono yooyu dañ daan ami jaam, ci alal ji la bokkoon. Am na ay fas ak i gàtt ak i jur. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: "Bu la Yàlla defalee xéewal, nañ ko gis ci yow." Am na ci beneen xadis bu mu wax ne: "Bu la Yàlla defalee teraanga, na feeñ ci yow." Mooy na nga koy feeñal xéewalu Yàlla gi la Yàlla defal. Yàlla na ci Yàlla dimbali. Allahumma zidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, wa aatina wala tahrimna, wa aathirna wala tu'thir ahadan alayna. Aqulu qawli hadha wa
Ngir ngeen di mën a am vidéo yu am solo yi bàyyikoo fii ci Al Mouridiyyah Pro, abonné leen, ngeen activé cloche de notification bi, mooy tax lépp lu ñu dugal rek ngeen mën di ko am. Al Mouridiyyah Pro, la chaîne au service de Khadim Rassoul.